Weekend bi fan yi kaay mbiri Malick Naar. Cheikh Ahmed Cissé nag moom xamuñ Malick Naar da ko jox xaalis ron parce que xam nga ripaas neexul bàyyi. Xaw ma Malick Naar da ko jox, mais léegi talatul Malick Naar, waxatut sax lu jëm ci moom. Wala li ko Malick Naar dama la yóbbu police moo tax mu ragal. Cheikh bi tam foog ñu lijjanti mbiram parce que moom bu jàppee duy bàyyi. Mais guerre Malick Naar seet yéen seetlu leen seen sëriñ dafa toog rek tourner la page. Dafa toog rek tourner la page mel ni moom musta jotee Malick Naar ci àddina. Loolu tam teyut seen xel. Ba pare seen sëriñ bi nitu intérêt la. Lan moo tax mu noppi? Faaw ngeen tuñ tuñal ko, laaj ko ko mu leeralal leen ko. Waaw, parce que moom dafa xëy rek génn ci coow yi Malick Naar bi. Mbaadu dafa mos noppi. Doomaraam la. Mun naam yi mu doon def gëmu ci dara. Moom da doon yëngal ni rek pour Malick Naar woo ko jox ko, mu jox ko rek mu dem. Xar la nag la dépasse rek lay wër. Loolu tam point la. Loolu est-ce que yéen seen xel ñaawut ci loolu? Loolu tam xalaat la de. Taalibe seen sëriñ dafa doy waar. Billaay xam leen seen sëriñ bi.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala unguo yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Kasongo.
Maanaam affaire bi tournure bi mu jël moo gaaw te garaaw. Yow Cheikh bi da doon dóor fële dóor, ñu toog rek gis Cheikh Ahmed noppi, waxuñ dara da ba pare. Non, soo gisee xoola seytaane dëgg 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 mooy Cheikh Ahmed. Laadum bu mag la. Moom mooy sëriñ laadum. Xam nga laadum yi dafa am saalum saalum, am laadum gi man maay laadum gambien. Man maay laadum bi tudd gambien. Xam nga bébé saalum saalum am na lu ne, laadum gambien man la. Léegi Cheikh Ahmed nag dafa yeewu. Léegi seetluwu leen de yéen kaa bi dafa am lu leen ci rëcc. Dafa am lu leen ci rëcc mooy cheikh bi bi mu ci bëggee yéen dafa xëy benn bis rek toog ñëw. Waaw, xam nga góor nangam dem soli drapeau Gambiem. Non, Cheikh Ahmed foo na. Man ku gën a foo Cheikh Ahmed ci TikTok bi amul. Sol mbubu Gambiem, indi kanam gu sérieux, wax ci góor ñi ak jigéen ñi ba ñëpp foog ne kii ci leneen la ne fekk. Ah, cheikh bi nag yaa ñu yar cheikh bi. Da bëgg ngeen xamal borom boppu rëy bi ne moom moo ñu yar. Lépp lu mu def xam neen ko parce que dañ koo yàgg a topp di ko seetaan fu ne. Mais li gën a yéeme mooy kaawu Malick Naar beeg Amina dafa xëy rek mel ni mosu fee jaar. Ba pare ba tey nit ñi xamuñ lu tax kaa bi sedd, ba tey xamuñ ko. Moom daal toog ne rek gis roog si noppi, Kali noppi, Adamo noppi, Cheikh bi noppi. Kenn ku ne dafa am lu la noppi loo. Rox moom li ko tax a noppi mooy moom Amina la doon dimbale. Yaa ngi dégg, mujj gi Amina nekk di ko déranger. Saa yeewoo naan ko Rox sonn na, Rox coow li métti na, Rox coow li bëri na, barki Sëriñ Saaliw nelawatuma rek. Rox adunaam yàqu, mu yërëm ko yéeg si laay fi. Waaye du ngeen bàyyi kaa bi, ku nekk jàll ci leneen. Papa naa trois pièces. Ma ne ko yow Rox moom looloo ko noppiloo.
Maanaam moom Amina la doon soutenir, bëgg Amina noppi, bëgg Amina am jàmm. Amina mujj sonn, ma Rox bëgg ñépp noppi pour Amina am jàmm, moom looloo ko noppiloo. Adamo Adamo moom li ko naqari, Adamo li ko métti mooy Kaliphone mi ñu daan jox jarga bi, moom muy am repas simple, moom looloo ko métti. Léegi yéen xam ngeen ne Adamo moo jaxase Malick Naar ak Kaliphone. Adamo moo leen jaxase ba pare taxaw taxawaayu Yeesu Kirista. Léegi bi Adamo jaxasee Malick Naar ak Kaliphone bañ laalante, mu récupéré jarga bi. Léegi jarga bi ñu daan jox Kali moom leen ko mujj jox, moom lekkatul repas simple. Adamo xam nga xaru pël-pël la. Léegi biñ jëlee jarga bi ci Kali jox ko Adamo, Kali gedd génn ci gétt gi ne moom bokkatut. Léegi Malick Naar ak Amina tiit parce que Kali dof la te am na arme yoo xam ne gisoo bi mu toogee ne tey rek dëkk bi wàcc. Gars yi xam ne léegi Kali départ na, mënatuñ koo jàpp, ñu tegaat stratégie ci leen indi bëy bi. Mbaaya mooy bëy bi. Mbaaya mu ñëw naan waa Kali lu xew, Kaliphone lu xew. Man moom fa ma toog liir naa action yi, xam naa ne Mbaaye nit Yàlla la, moom kenn du ko rey des, du xulool kenn, du saaga talu ko. Moom laa tuddee bëy bi. Léegi bi bëy bi ñëwee ci gétt gi ne lu xew, lan la, nagi ndëpp bi jógee Sweden ñëw. Nagi ndëpp bi, nag bi musóori am soogi comme dëj bu tas, dëj bu tas. Léegi nag bi ñëw, Iblis a nga toog ci kaw nag ak ñuulaayam bi, bopp bu bee jaaw bi. Iblis toog di liir action yi. Béy bi ñëw na ko Kali lu xew, Kali man seetaanuma, Kali xaw ma lu xew. Ma ne ko Kali bàyyil ma expliquer ko. Kali këf suma gémmiñ gi na ma tungu ne du teew ñu nataal. Ma ne ko tungu ne nataal. Kaliphone pour mu résumer Mbaaya jël na ko 38 minutes ak quelques secondes résumer Mbaaya. Mbaaya nag Kaliphone ma ne jot ndey man Mbaaya mun naa ko dóor butéel mu dee. Mu ne Kaliphone su fekkee ne li nga wax noonu la demee, waaye xam nga Kali yow sa xol dafa rafet Kali, man xam naa ne bu dee doon ñëw ci Malick Niang doo yegg ma yegg suma Kali naan ko dëgg la. Ma xool Kaliphone mbaxanam yi déglu Mbaaya, xool nag ba ca kaw am soo, xool xari pël-pël bi Adamo ak man seytaane bi ca kaw. Ma ne non, suma doom ndey tey la waroon a am ndam, tey ndam lu rëy, ñi yàq neen ko. Mbaaye wiiri Kaliphone parce que Kali boo ko jaayee li nga bëgg daf koy def, mais boo ko forcé rek li nga bëgg du ko def. Mbaaye neexal Kali ba Kali nooy, Adamo ñëw traversé Kali psychologiquement na ko Malick yàgg na laa dimbale rek, jam ko wéef, jamaat ko wéef, jamaat ko wéef, Kali patiné rek mu dugg ko. Ma xool ko rek ndeysaan yërëm ko, ma bëgg a intervenir. Adamo toogaanu Kaliphone jàpp na du dem, mais bon après la vie continue quand même.
Waaye yéen, Cheikh Mbacke Sakho anamu def leen demande ngeen ñëw. Non, tey nag, tey da ngeen di def demande, duma jël demande ci mbës, fii laa koy jële. Léegi li ma bëgg ngi tey dama bëgg ngeen laaj ma lu leen neex, ma tontu leen, parce que gisuma Cheikh Mbacke Sakho. Ay waay, ay góor yi kese laa fi gis, man sawaruma ci góor. Ay Moustapha ak Serigne, gis naa jigéen, sawaruma ci góor. Eggali amuñu nëbboo. Non, duma mën a yeggali, su ma yeggali damay tooñ, man dama doon ruube rek. Aïda Mbaye, na nga def?
Si sëriñ.
Waaw.
Nuyu naa la.
Mais yéen seen sëriñ bi, li tax mu noppi ci kaa bi jaaxalut la, Aïda?
Jaaxal na ma daal man.
Ah, seen sëriñ bi mbaadu.
Danga mastermind game bi toog di leen seetaan.
Ah, mbaa sa sëriñ bi lekkul dara, Aïda?
Déedéet, suma sëriñ lekku, danga mastermind game bi rek. Danga leen jiitu.
Ca yéen seen sëriñ bi bu leen ko setal de, dafa capable de kii.
Capable nga moom. Waa sëriñ bi fa am ma la bëgg a laajte.
Waaw.
Lu tax dooy mer?
Ah, dama di mer nag. It's just that ne soo nekkee a media personnel, nga nekk ci média bi, bul nangu nit ñi xam sa mer.
Dëgg la.
Secondly, soo toogee sa plateforme, you are there for a mission. Waruta nekk sa kontante wala sa naxar moo war a feeñ, waaye li nit ñi di war a wax, liñ war a déglu, yow loolu nga war a génne. Waaye wallaay dama dee mer, dama dee mer ba génn télé. Waaye comme when it comes to fight ak media gi, loolu mënut maa merloo, because dama xam ne den jotee personal wala den la fay pour nga ñëw attaque ma. Soo duma dee am problème. Xam nga tey looy lu laa naxari rek, dafa fekk xamuloo lan moo ko waral. Understand nga?
Ok.
Waaye dama dee mer, waaye am naa maturity boo xam ne nekk naa nandite boo xam ne mun naa mer toog nii, dama am patient, dama reetaan, li ma bëgg a wax laay wax.
Loolu de rey gaay la.
Waaye ñi ma xam dëgg-dëgg xam ne ne kii mer na.
Waaye loolu de rey gaay de, parce que yow kenn du dee xam ndax mer nga wala meruloo. Parce que ñu ngi xool bi di dee wan, waaye kenn du dee gis sa kanam sax na mer nga te, which is very, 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 very complicated.
You must be patient. No, waaye kay ma wala dara, nit dafa toog mu fekkale yow sa life. Xam nga lan mooy objectif am? Pour yow nga mer rek la bëgg a ñëwul pour seetaan la, dafa ñëw na la sa datande. Léegi soo toppee kooku, imaginal benn 500 nit bu toog boo xam ne ñu ngi stress, yow la ñoo xaar pour reetaan. Ñaata taalibe ñoo ñëw pour jàngalu ees? So my focus is always diverted to those people. Yow mi ma sonal duma la faale.
Maturity.
Waaw, te nit yi soo leen naa miir di block, dañoo indiwaat beneen account, melal ni yëguloo leen. So suñ soonee rek den dee bàyyi because they need attention. Dañoo ñëw ñëpp di seetaan, ñu wax luñ leen a xàmmee, sa data ndey, sa cottu ndey. Xam nga lan leen ci bëgg? They need attention.
Attention, dëgg la.
So man dama laa ignore. Waaye dëgga dëgga dama dee mer, waaye nag mer duy yàgga ci man.
Dëgg la. Waaye Yàlla loolu la gën a jàpp kon.
Man su ma meree, waaw, man su ma meree nii suba dama make sure ne guddi du àndaa man.
Yàlla bu gis dëgg la.
Su ma meree guddi dama make sure ne du borset du ko fa fekk, because mer yow la dee sonal. Yow mi mer, mer daf laa xañ happiness, dafa tax doo kontaan. Mer daf dee block sa xalaateekaay bi, doo xalaat. Nit su meree du dee reason.
Dëgg la.
So li mer dee def, man loolu laa bañ. Infection yi mer laa bañ ci suma boppa. So su ma la meree rek dama laa teg benn place, ma analyse sa mbir, xool ni ma diileeg yow, ma bàyyi la. Waaye mer daf dee denc xel. Merkat dëgg amul xel. Foo gis ku gaaw a mer amul xel. Man gis naa ndaama boo xam ne su meree dafa lox, tànk yi di dóor, mun na laa tiim di la saaga, di la wax bal, mais su paree pare na.
Ndaama.
Jigéen bu gàtt la, ndaama am taat, gis naa ko. Xam na boppam. Gaaruwaale gaaruwaale direct laa dóor nii.
Sëriñ bi, loolu laa bëggoon a confirm rek, parce que loolu moom daf ma jaaxal trop, because maa ngi follow case bi depuis day one.
Waaw.
Waaye dama gis calm, the calmness boo dee wone every time soo ñëwee and the maturity. Ma xam ne lii ñu bari bunuñ ko, man suma maas gi nga xam ne two three ma bom. Waaye with all this pressure bu nekk diggante ñaari dëkk yi, but you still calm, yaa ngi calm, kenn du la xool ba xam ne sax kii am na lu la metti. So loolu ma jaaxaloon, ma ne lii moom mooy loolu.
No, it's all about maturity ak tam fi nga jaar. Xam nga tey su ma gisee yenn Live kat yu ndaw yi amee account Gambie ne ci man la ñoo wax, daf ma dee jàpparee. Man dama fees ñu am 3 million deal ak ñoom bañ xam ne xel yi ak xol yi du benn. Su man soo ma waree wax, danga maa yokkal rek, te man su ma la tontoo, yow yaa see win, so dama laa ignore. It's all about maturity and prioritize. Mooy liñ ma jàngal America, pick your battles.
So waaw, man rek, so just keep being you.
Thank you.
Soo xamee ne, like, people like us are learning a lot from
Oh yes, oh yes.
Yeah, so dara bum la mu ñun moom ñu sa gannaaw.
Thank you so much, darling.
Yow sa ñaan lañ soxla, waaye ñun tam ñu ngi laa ñaanal.
Jërëjëf waay. Mbay, yaa ma gënal joojo mbay, mbay saa caabi su wax pour naan puy.